Le 6 juillet xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegg si na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëre, nañ waxante dëgg rek te yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay carreau faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay carreau parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay carreau espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jàpp ne journaliste yi la ñuy làmbal quoi. Ah ñun daa mel ni ñun ñooy waa kër Balla Gaye, ñun làmbu ñoo ak ñoon. Ah non, làmbu ñoo ak ñoom, waa kër Balla Gaye ngi ne ñun làmbu ñoo ak ñun. Ah dëgg moo dul neex rek.
Kenn du yow Bamba sama waa ji.
Ñun bu ñu amee lu ñuy def ku nekk seen kër am nga ponkal mbër moo xam te ni boo li ngay defal mbër jàmm boo ko ngembee mu ub làmb.
Yaa baax yaay. Baax baay. Abu Ndiasse ngoog.
Liggéey xaalis la ñuy wut.
Kenn du yow sama waa ji. Yaa baax. Jàmm si yow rek.
Bàyyi xel ak bàyyi xel ñëpp ak bàyyi xel ñëpp.
Am fii daa sérieux tey lamb la indi de. Bilaay. Mais Ndiasse gi. Mais Ndiasse. Yàlla min day waaj a wàcc. Yàlla min bi wàcc na. Siteu wàcc na, mi ngi noonu.
Ngi noonu. Laa ilaaha illallaah. L'enfant chéri de Dionewar, l'enfant chéri de Diamaguène. Yàlla mbin baa ngi noonu. Kii moo bëreeg Lac de Guiers 2 tenir ko. Kii moo bëreeg le roi des arènes Modou Lo tenir ko. Mbokk yi, xale bi moo war a jàkkaarloo l'empereur des arènes Balla Gaye 2. Siteu ngi noonu, Siteu ngi noonu, Siteu ngi noonu. Dañ koy boot, dañ koy boot, boot nañ ko mu tengaanu noonu moom Siteu. Boot nañ ko mu tengaanu noonu. Xale bee ngi noonu ndeysaan. Diamaguène lay bàyyee ko, fa lay waree. Siteu ngi noonu, am na lu muy wax, am na lu muy wax ak gars yi. Boot nañ ko moom Siteu. Laa ilaaha illallaah. Faya borom ñoo joor faya foofu fay tey. Siteu ngi noonu faya. Laa ilaaha illallaah. Waaye sëñ Fallou Seck, Siteu ngi noonu dem waay. Ay waay Siteu waay. Mourtada sama waay ji foofu fay tey. Siteu ngi noonu dem. Siteu ngi noonu, kii war a jàkkaarloo Balla Gaye 2. Mbokk yi, bisu le Siteu kenn moo ko boot, kan moo boot Siteu? Siteu ngay dugg, Siteu ngay dugg biir 2STV. Ma ne ko bu ko laal, Siteu wàcc na. Laa ilaaha illallaah.
Siteu wàcc na, gars yi nee na ko bu la kooku laal. Siteu wàcc na, ma ngay wax gars yi ci buntu bi. Nee na Siteu bu mu la laal. Waaye
Gaan maytu leen bareer oh. Nee na ko kooku bu mu la laal. Nee na ko bu ko laal, bu mu la laal.
En tout cas coow li bari na ci buntu bi, bu mu la laal, bu mu ko laal.
Taxaw leen nii rek.
Kaay boy daf leen day nii waay.
Kii kan la boy so ne ni da lamb jot na. So lundi dinaa ñëw. Kan la Balla Gaye? Balla Gaye la daa.
Waaw. Xam naa damay waaj, damay ndànk-ndànk rek.
Ay buur góor jigéen nga.